Man maa di Alquraan, géej laa ku ñëw danga naan, sama yiw wi day baawaan, ku ma seetlu gis kiimaan. Man Yàlla mooy ki ma wax, maa gën ci lun masa wax, sama lépp naat duma laax, xam leen ne may Qur'aan. Leer laa gu ñëw ngir nit, ku ma jàpp dootoo weet, sama léppa sotti coleet, man maa di Alqur'aan. Day rammu biir bàmmeel, ku ma tànq dootoo jeel, sama léppa dooni nganeel, ndax maa di.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alambiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ixsaanin wa imaanin ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di dellusi di àndaat ak yéen ci bind yi nga xam ne noo ngi koy jàngat ci Alquranul Karim, te ñu dooroon saaru màgg woowe di Fatiha. Aaya lañ ko doon jël di xool, di càmbar, doonte aaya ju nekk rek danañ ca jàngat, waaye danañ ca bàyyi, ndax Alquran moo yaatoo noonu. Noo ngi toll woon démb ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Duñ génn gun foofu, ndax doon nañ jéema xam lan moo tax sun boroom Yàlla waxut na'buduka wa nasta'inuka, waaye daa wax iyyaka na'budu, na daa jiital al ma'mul, maanaam maf'ul mi la jiital, def ko muy damir boo xam ne munfasil la. Ci ñaari kàddu yépp ñu jéem a xam loolu jubluwaay ba lu mu doon. Am na lu ci jotoon tuddu démb, waaye li ñuy jubloo xam tey jii rek mooy al ibadatu mooy lan, maanaam jaamu goog yi nga wax ne yow Yàlla yow dong lan koy def, nun ñi nga xam ne dañu laa gëm, nun ñi nga xam ne sunu pas-pas ci yow pas-pas bu wér la, yow dong la nuy jaamu. Lan mooy jaamu? Ak jaamu day buñ ko waxee démb am na luñ jotoon a junju aslëf ne ak nangu lay doon goo xam ne ak nangu féetewu ko kaw, gaayatu zulli, waaye ak bëgg moo koy lal goo xam ne day xóot lool ba ak bëgg du ko féete kaw, wa gaayatul xubbi. Ñu waxoon démb ne bu fekkee da ngaa nangul nit nangu ñàkk pexe, waaye amoo ci moom ak bëgg, lu mel ne buur bi nga xam ne daa yilif dëkk bi, am sañ-sañ lool, bari kàttan lool, lu ko neex def, fi muy jaarloo nit ñi faaw nga jaar fa, danga ko nangul, waaye nag bëggoo ko. Loolu moo tax loolu du mën a nekk ibaada. Waaye ki nga xam ne itam danga ko bëgg lool, nee ngaay danga ko bëgg lool, waaye nanguloo ko itam, dañuy jàpp ne loolu mënta nekk ibaada. Ibaada mu faaw mu boole ñaar yëpp, mooy gaayatu dulli wa gaayatul mahabba. Ibaada ci boppam bul jàpp ne rek mooy julli rek, wala mooy woor rek, wala mooy dem Màkka rek. Ibaada dafa yaatu, lépp loo xam ne sunu boroom Yàlla daf koo bëgg te daf koo gërëm, lépp loo xam ne Yàlla bëgg na ko te gërëm na ko, moo xam loola ay wax la, moo xam loola ay jëf la, moo xam ay jëf yu feeñ la, moo xam ay jëf yu làqu la yoo xam diggante jaam bi ak boroomam la, moo xam ay wax yu feeñ la wala muy ay wax yu làqu. Wax yu làqu nag bu mu la jaaxal, mën naa nekk. Bu ko defee jaamu ndega mooy lépp loo xam ne sunu boroom daf ko bëgg te gërëm ko, Am na ci loo xam ne, am na ci ak jaamu loo xam ne daa féeteeg làmmiñ. Làmmiñ mooy tudd baati seede yi, shahaadataani, laa ilaha illa Allah muhammadun rasulullah. Loolu ak jaamu la ca làmmiñ wa. Waaye aw làmmiñ itam mooy jàng alquran. Jamono bi làmmiñ wi di jàng alquran, jàng googu mu jàng alquran ak jaamu Yàlla la, ndax dañ ko ci bindal tiyaaba, xarafu nekk am na ca 10 tiyaaba. Waaye digle lu baax ak tere lu bon, digle lu baax ak tere safaanu mbaax, te mooy annahyu anil munkar, nga xam ne ñiy wooteel Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala dañ koy daanaka def ak dundu. Ña nga ca kaw manabir ya, dégg nga, di wooteel borom bi subhanahu wa taala, ña nga ca marché di wooteel borom bi subhanahu wa taala. Ah, ñooña la ñuy def ci seen làmmiñ muy digle lu baax, tere lu bon ak jaamu Yàlla la. Sunu borom Yàlla nee na ñi gëm Yàlla di ay góor ak ñi gëm Yàlla di ay jigéen ñoo far. Wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baad. Li gën a ràññee ko ci seenub liggéey mooy ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Borom bi nee na ñi nga xam ne su ma leen mayee kàttan, may leen sañ-sañ ci mën a yoonalal nit ñi fa ñuy dellu, du doon ci seeni bakkan, du doon ci seeni xel, waaye dañuy delluwaat ca borom bi subhanahu wa taala, lam digle ñu koy digle, lam tere ñu di ko tere. Alladina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atawu zaka wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. Li ma bëgg a wax kon mooy digle lu baax, tere lu bon, loolu ak jaamu Yàlla la ci làmmiñ wi. Loolu moo tax sax maanaam baat bu baax boo xam ne nit ki daf koo jibal, ñu ko cay bindal tiyaaba, alkalimatu tayyiba sadaqa. Laabiire sa mbokkum jullit, maanaam lii moo baax, lii baaxul, loola ak jaamu Yàlla la. Yonent Yàlla Muhammad nee na addiinu an nasiha, addiinu an nasiha. Kon làmmiñ am na ay jaamu Yàlla yu fay jaar. Am na jaamu Yàlla gu ñuy wax giñ. Giñ mooy lii nga xam ne moom laa séq ak yow day, te bëgg nga gëm ne lu sax la, te yow nangu woone daa sax, danaa indi turu koo xam ne su ma ca waatee rek da nga xam ne kooka du ko may foyee, ngir nga mën a gëm ne lii kat lu sax la. Wala lii ma bëgg a dàq te gëmoo ne lu dàqu la, danaa indi turu koo xam ne su ma ca waatee giñ ca rek da nga xam ne lii may dàq lu dàqu la, ndaxte borom bi subhanahu wa taala ku màgg la koo xam ne du ma ko indi mukk di wane ne lii daa dàqu ba noppi loola di bañ a dàqu. Loolu moo tax giñ doon ak jaamu Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne bu leen giñ ci seeni baay, laa taxlifu bi abaikum. Waaye itam koo xam ne daa mënta ñàkk a giñ ci yéen, na giñ ci boroomam wala mu noppi. Man kaana xaalifan fal yaxlif billahi aw liyasmut. Jàng nañ ko ci risalatun Abi Zaydin al-Qayrawaani, jàng nañ ko ci ahadis yi mu wér. Kon képp koo xam da ngay giñ ngir bëgg a saxal dara wala da ngay giñ ngir dàq dara, da ngay indi turu borom bi subhanahu wa taala, ne billahi, wala nga ne wallahi, wala nga ne tallahi, wala nga indi ay melokaanam, maanaam ay meloy borom bi subhanahu wa taala, ndax meloy borom bi dafa taqoo ak jëmi borom bi subhanahu wa taala. Waaye sañoo indi leneen loo xam ne lu màgg la fi yow, donte sax loola màgg na sharaan, munoo giñ ci kaaba gi, wal kaabati munoo ko wax, xanaa borom kaaba gi, wa rabbil kaabati, ndax ko giñoo ci mbindeef, da nga giñ ci borom mbindeef. Wala melow sunu borom subhanahu wa taala, maanaam giñ ci Yàlla wala nga giñ ci melow borom bi subhanahu wa taala. Waaye nag ceddo yi daan def bu njëkk di giñ ci seeni baay ak di giñ ci laataag ak uzza wal laati wal uzza, loolu moom dañ ñu ko tere, dañ ñu ko tere. Loolu moo tax sax ci lislaam ngiñ balaa mën a fasu rek ñu ne ngiñ la fasu na, day fekk nit ki giñ ci boromam subhanahu wa taala. Waaye bu giñoon ci koo xam ne du boroomam, dañuy jàpp ne ngiñ la fasuwul, dañuy jàpp sax ne giñut. Kon ñu bàyyi xel loolu.
Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, laa ilaha illa allah, la hawla wala quwwata illa billah, yi ay jaamu Yàlla la yoo xam ne si tiyaaba yu rëy ñoo ci nekk te làmmiñ moo koy def. Waaye noonu mu amee al ibadatul lisaniya, noonu la amee al ibadatul qalbiya, ay jaamu Yàlla yoo xam ne xol bi maanaam fa la dëkk, jaamu Yàlla yoo xam ne xol baa ko féetewoo, maanaam ku ko doon wër di ko seet ca xol ba nga koy fekk. Loola da caa bokk yu bari yoo xam ne yu mat a xam la, yu mat a bàyyi xel la itam. Mooy ci niral bëgg, almahabbatu, bëgg ci cosaan sunu boroom subhanahu wa taala rek lañ ko war a def, ak loo xam ne Yàlla daf ko bëgg, maanaam bëgg Yàlla ak bëgg loo xam ne Yàlla daf ko bëgg, bëgg Yàlla ak bëgg ñoo xam ne Yàlla daf leen a bëgg. Maanaam bëgg Yàlla gi nga bëgg Yàlla mooy tax ngay bëgg lépp lu Yàlla bëgg. Loolu moo tax nga bëgg lislaam, moo tax nga bëgg diine. Waaye itam bëgg gi nga bëgg Yàlla moo tax ngay bëgg ñépp ñoo xam ne Yàlla da leen a bëgg. Tàmbalee ko ci malaaka yi, Yàlla daf leen a bëgg. Tàmbalee ko ci anbiyaaw yi wala jaar ci anbiyaaw yi, ñoom ñépp, jaar ci awliyaaw yi, ñoom ñépp suñu boroom Yàlla daf leen a bëgg. Kon bëgg gi nga bëgg Yàlla ci nga leen di bëggaale. Al mahabbatu fillah wala al xubbu fillah. Li ñuy tere kay mooy al mahabbatu wala al xubbu ma Allah, nga xam ne day mel ne ni nga bëggee lii wala ni nga bëggee kii, buñ ko nattoon mooy gën a rëy ni nga bëggee suñu borom subhanahu wa taala. Loolu Yàlla am na ñum ci ŋàññi, nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy wut ay andaad, mooy ay ndend, ndend yoo xam ne ñoom ñoo koy wutal seen bopp. Wa min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaada, di leen bëgg nañuy bëgge Yàlla, yuhibbunahum ka xubbillah. Waaw, loola seen wax doo sukkandiku ca ñoom la ñuy wax, waaye da ngay sukkandiku ca la ñuy def ak seen jëf ci ngay sukkandiku ngir xam ba xam kii ni mu bëggee lii ak ni mu bëggee kii moo gën a rëy ni mu bëggee borom bi subhanahu wa taala. Léeg-léeg mu dégg kàddu Yàlla ñu koy noddal, mu wóor ko ne noddukat bi Yàlla lay wooteel, hayya ala salaa, hayya ala falaax, waaye du ko jaral yëngu. Waaye léeg-léeg mu dégg geneen kàddu goo xam ne mu ngi ko bàyyi ko ci keneen ku mu bëgg, mu daal di koy jaral jug lool, daal di koy jaral maanaam positif bu mag a mag mag. Kooku bu nu waxee ne maanaam Yàlla laa gën a bëgg itam duñ ko mën a nangu, ndax nit melut na mu wax, waaye na mu jëf rek la mel. Kon wàllu mahabba ngi noonu. Wàllu xawf muy ragal, am na ci ragal loo xam ne di su ko tuddee ak bokkaale borom bi subhanahu wa taala, lu mel ne ragal gi nga xam ne moom Yàlla la ko binde, ragal gi nga ragal gaynde, ragal gi nga ragal jaan, ragal gi nga ragal sax borom kàttan goo xam ne si Yàllaa ko may kàttan tam man koo jëfandikoo. Lu mel ne Firawna ba muy dund, Yàlla yónni na Muusa ak Haaruna ne leen dem leen ila Firawna innahu taga fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Qala rabbana innana naxaafu an yafruta alayna aw an yatgha. Qala la taxaafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Gis nga foofa bañ waxee ne ñun kat dañuy ragal nu dem mu dal ci sunu kaw, jëfandikoo kàttanam ci sunu kaw. Dégg nga, loolu duñu wax ne ñii kat dañoo bokkaale Yàlla, ndax Yàlla lañu war a ragal. Loola xam nañ ne lu man la te yàgg na ko def. Gis nga Muusa ba jaan ba mu sànnee yatama mu def jaan, dafa daw, borom mi ne ko laa taxaf inni laa yaxaafu ladayya al mursaluun. Kon xawfu googu waxuñu ko, waaye xawfu gi nga xam ne moom ak jaamu Yàlla la, mooy xawfu goo xam ne day mel ne karawaas goo xam ne booy teggi sa tànk ci li Yàlla sa borom santaan rek muy dal ci sa kaw. Moo lay tax doo bàyyi julli, mooy tax doo bàyyi woor, mooy tax doo bàyyi joxe azaka, ndax am na koo xam ne yaa ngi koy ragal ci am na lu mu bind mbindeefa mu màgg moo xam ne si ku ko mooy ku nekk foofu la lay dugal. Mbindeef mu màgg moom nga xam ne moom la ñuy wax jahannam wal yaasu billahi taala, nga xam ne ëllëg yawmal qiyaam dañ koy indi, ay malaaka ñoo koy indi, dañ koy jéng ci ay nos di xëcc muy ñëw. Yonent Yàlla Muhammad nee na 70,000 nos, genn nos gu nekk 70,000 malaaka. Loolu soo ko xooloon nga màndaxe ko, da ngay gis 4 milliards yi malaaka ak Maanaam 4 milliards, 4 milliards 900 mille, 900 milliards, 4 milliards 900 millions. Waaw, loolu la bëgg wax, 4 milliards 900 millions, 9 millions ak 4 milliards, 4 milliards yu ànd ak 9 millions ci ay malaaka di ñoddi mel ni mbindeef di ko indi. Te mbindeef moomu doon mbindeef moo xam ne dara taxut suñu borom Yàlla waajal ko lu may ñi nga xam ne dañ ko doon mooy, waliyaasu billahi taala. Loola ku ko xam faaw fi la Yàlla jaar loo nga danga fa jaar. Donte sax am na koo xam ne neenal doo fa jaar, yor kàttan, waaye da ngay jàpp ne kon na jëfandikoo kàttan gi ci man mu génn àddina benn yoon. Firawna ba mi tëkku gaaña dañ ne ko faqdi ma anta qaad innama taqdi hadihi alxayata dunya. Kon alxawfu mi ngi noonu, arraja muy yaakaar. Ndax boo xoolee ci laay ji ma lay waaj a jàngal, sunu borom Yàlla wax ne lépp lu ma ubbil nit ñi mu doon yërmande kenn mënu koo téye, waaye lu ma téye kenn mënu ko yebal. Maa yaftaxillahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa maa yumsik fala mursila lahu min baadi. Da nga yëg ne koo xam ne lu mu ubbi ci ay bunti yërmande mu jëm si ci yow kenn mënu koo téye, waaye lu mu téye kenn mënu ko yebal, kooku la ñu war a yaakaar. Jàngoon nga ko ci arrahman, jàngoon nga ko ci arrahim. Yërmande àddina wo xéewale àddina yi ci arrahman lay bàyyi ko, waaye yërmande àllaaxira jaar ci arrahim. Loolu xol la. Wéeru ak tawakkul mooy wakkiirlu ci borom bi subhanahu wa taala, mu doy la. Alaysa allahu bi kaafin abdahu, Yàlla doy la. Xasbuna allahu wa ni'mal wakil, nga xam danga ko doyloo ni nga xamee ne doyloo nga dëkk ci ron asamaanam si, te amoo ak jaaxle, amoo looy tiit ci ndax asamaan dana daanu wala du daanu, ndax doyloo nga Yàlla ci asamaan si nga xam ne nee na maa ko tee ba du daanu. Wa yumsiku samaa an taqa ala ardi illa bi idni inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula. Nga bàyyee sa borom Yàlla, wéeru ci moom ci sa xol. Borom bi nee na yonent Yàlla Muhammad na nga wéeru ci kii dund du faatu. Wa tawakkal ala alxayyi alladi la yamuut. Suñu borom nee na wa ala Allahi falyatawakkalil mutawakkiluun. Ñi nga xam ne ay way wakkiirlu lañ, ay way sukkandiku lañ, nañu sukkandiku ci seen borom subhanahu wa taala. Al inaabatu mooy di dellu ci sa xol ci borom bi rek la war a jëm. Wa anibu ila rabbikum inna fi dhalika la dhikra liman kaana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Maa ngi bëgg a wax man xashiya arrahmana bil ghaybi wa jaa bi qalbin munib. Maa ngi jubloo wax tabsiratan wa dhikra li kulli abdin munib. Maa ngi jubloo wax wa ma yatadhakkaru illa man yunib. Allahu yajtabi ilayhi man yashaau wa yahdi ilayhi man yunibu. Al inabatu mbirum xol la. Bu jekk ba yàgg mu ne caay waay sunu borom, fekk am na lu mu xalaat ci màggaayam, ci kàttanam. Al inabatu mu yéem ko, nga xam ne léeg kàddoo koy allahu akbar wala yu mel noonu. Loolu mooy al inabatu, di dellu ci sa borom subhanahu wa taala. Loolu yëpp ay mbiri xol la. Alxasiyatu mooy ragal goo xam dafa ànd ak màggal, ndaxte da ngaa xam ay meloom, da ngaa xam ay turam. Innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Turi borom bi subhanahu wa taala, xam gi nga xam ne mooy alxayu, mooy alqayum, mooy almaliku, mooy alquddus, mooy assalaam, di almumin, almuhaymin, alaziz, aljabbaaru, almutakabbir, yépp nga xam ne ay turi Yàlla la, ba noppi xamaale maanaaya ak melo borom bi subhanahu wa taala. Loolu daf lay jural alxasiyatu, mooy ragal goo xam ne day ànd ak màggal, ndaxte li koy jur mooy da nga koo xam wala da nga xam ay melo. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo gën a ragal Yàlla ci mbindeef yëpp yëpp yëpp. Nii la inni ashaddukum lillahi xashya la wax, ndaxte moo nu gën a xam suñu borom subhanahu wa taala. Su ma saana xiin sax nga gis ko muy bàgg nii. Yaay Aïcha radiyallahu anha bu ko laajee mu ne ko ah, daa amoon ñoo xam ne day dañoo mas a gis aw xiin naan haada aaridu mumtiruna, ndekete loola mooy la leen di faagaagal. Ragal gim ragal boromam subhanahu wa taala moo tax buy julli ci biir guddi gi nga dégg dënn bi di wañax, mel ne cin luy wañax. Kon alxasiyatu mi ngi noonu. Waaye li ñuy wax arrahbatu mooy tëy, wa iyaaya farhabuun, loolu lépp suñu borom Yàlla moo ko moom. Moo tax al ibadatu muy ak jaamu, faaw ñu tinki ko ci ni ko lislaam tinkee ba nit ñi xam lan mooy ak jaamu, ndax ñu bëree bëri ña ngay def sax loo xam ne si ak jaamu la di ko jëmale ci mbindeef te dañ ko xamul. Moo tax waaw dañ ko xamul. Su ko defee nag faaw ñu leeral leen ko, te ngir ñu leeral leen ko itam Duñ sukkandiku ci suñuy xel, waaye dañuy delluwaat ci an-nusuus ash-shar'iyya, fa la ñuy dellu. Bu ñu seetloo al ubudiyatu mooy melaw wi gën a tedd wu ñuy melal ab jaam. Yonent Yàlla Muhammad, ñetti barab yi ko Yàlla gën a fonke ci Alxuraan, waxu fa tudd fa turu Muhammad, waaye Abdu mooy jaam la fa tudd. Bi Yàlla suñu borom di wàcce ci moom Alquran, wa innahu bi Yàlla wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina, su ngeen amee lu ngeen di sikk sàkka ci li nga xam dañ ko wàcc ci sunu jaam bi, ala abdina uxra ala Muhammad, ba nga xamee ne ma ngay rañaan ca njëlbeen ga, ca ndoorte la, subhaanalladi asra bi abdi, ba mu demee ba àgg itam fa awxa ila abdihi ma awxa, ba mu taxawee fi maqaami daawa, wa innahu lamma qaama Abdullah. Malaaka ya nga xam ne ñoo nekk fa borom bi subhaanahu wa taala, borom bi ay jaam la leen tuddee, ay jaam la leen tuddee. Bal ibaadum mukramun, ay jaam lañ yoo xam ne dañ leen a teral, laa yasbiquunahu bil qawli wa hum bi amri yaamaluun. Ay jaam lañu, moo tax duñu rëylu mukk, dañuy sabbal suba di sabbal guddeeg bëccëg, yusabbixuuna layla wa nahaara la yafturuun. Ragal Yàlla lool di am ci sunu borom Yàlla, dégg nga, ak wekk lool, yaxaafuuna rabbahum min fawqihim wa yafaluuna ma yu'maruun. Bu ñu xoolee anbiyaa yi itam, loolu la Yàlla sunu borom di wax ci ñoom, ay jaam leen tuddee. Wadkur ibadana Ibrahima wa Ishaq wa Yaquba ulil aydi wal absar, wala mu ne wadkur abdana Ayub, wadkur abdana Daawuda dal aydi innahu awwaab. Nga xam ne barab yi gën a tedd borom bi jaam leen fay tuddee. Bal suñu borom Yàlla nee na sax ëllëg yowmal xiyaam képp ku fay ñëw ci turu jaam nga fay ñëwee. Borom bi nee na in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rrahmani abuda. Kon nag yonent Yàlla Muhammad daana wax ne bu leen di ma jay, bu leen di ma laa tutruni ni nasaara yi jayee Isa ba ne doom Yàlla la, mu ne man ab jaamu sunu borom la subhanahu wa taala. Loolu moo tax saa boo xamee ne yaa ngi taaya ci biir taaya ci biir julli nga naan wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Su ko defee loolu nga xam ko bu baax a baax. Loolu soo ko xasee xam, lépp lu tudd ak jaamu ci sunu borom Yàlla rek nga koy jëmee. Bu dee da ngay ñaan, maa ngi ko waroon tudd sax ca buntu al ibada al lisaniya, mooy lu jëm ci wàllu jaamu Yàlla goo xam ne làmmiñ ñu koy def, muy ñaan taalal say loxo, am loo xam ne da nga koy sàkku ci sunu borom Yàlla rek nga ko war a jëmale. Borom bi subhanahu wa taala moom rek lañ war a ñaan. Moo tax sax ku ñaan ku dul moom, Yàlla naan ndax gis ngeen, ndax xam ngeen ku gën a sànk kooku. Wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawm alqiyama. Mboolem ñi nga xam ne dañ doon ñaan yeneen ay xërëm, di ñaan yeneen, moo xam ay jiina la, moo xam ay awliya lañ, suñu borom Yàlla subhanahu wa taala nee na ñii ngeen di ñaan day, ñii ngeen di jaamu day, ñoom wute ngeen a ñoom lool, ndax ñoom la ñuy tuddee arkaanul ibada daa daje ci ñoom. Ulaika alladina yad'uun yabtaxuuna ila rabbihim alwasila. Loolu mahabba daan na ñëw, yabtaxuuna ila rabbihim alwasila wa yaxaafuuna rahmatahu wa yarjuuna wa ulaika alladina yad'uuna yabtaxuuna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrabu, ayyuhum aqrabu wa yarjuuna rahmatahu, muy arraja, wa yaxaafuuna adabahu, muy alxawfu. Nga xam ne anwaawul ibada yépp daje na ci ñoom. Kon tey ngeen def ne ñoom rek, nga xam ne yéen mahabba gi ngeen di ëmbal Yàlla ak ragal gi ngeen di ëmbal Yàlla ak bëgg ngeen di bëgg Yàlla ak yaakaar go mooy tax fa ñooña jëmoon fa ngeen di jëm. Kon buntu boobu ñu bàyyi ko xel bu baax. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in du kàddu gu woyof, baraana ko koy wax te fekk ñàkk koo xam mooy tax léeg-léeg bu noppee def loo xam day wuutee iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in moom mooy daanaka dund gi rek. Lépp loo xam ne yaa ngi koy def te mu tudd ak jaamu Yàlla rek, jàppal ne Yàlla dong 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 nga koy defal, waaye itam Yàlla dong itam nga cay dimbali ko. Yal na Yàlla sama borom defal nu tawfiix, defal nu ndimbalam. Gépp kàddu goo xam ne bàyyi ko na ci noonu, suñu borom def ko mu nekk lu jëmam rek tax, waaye mu sàmm nu, waaye mu aar nu, waaye mu dimbale nu ba tawat yi fi nekk mu jëlee ko fi ci mbaaxam ak yërmandeem. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.